Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem jaami Yàlla yi ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax jàmm ak mucc ak xéewal ak sutura ak dal. Yal na Yàlla defal leen ko, defal ñu ko ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaa yi ak saalixiina yi turan xaasatan, ci barkeb Mawlana Sëriñ Modou Mbacke Diallo, barkeb Touba Saïd, barkeb xalifa mbootam ak siroom ak sakram, barkeb laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ñëpp rek ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi, di leen wax rek ne ñu ngi jublu ci ay wot. Wot yooyu nag jege na lool ba cate sax, waaye li ci am solo yëpp leen rek la, mooy comme ni ñu ko leerale woon, ab assemblée daanaka moo ëpp doole lu nekk ci am réew, te it dara daanaka boo koy seet ëpput ko doole ca réew ma, ndax yee ñuy jàllale ci réew maak yi ñuy signé di ko doxal ci réew maak yëpp daanaka dafay jaar li ci ëpp. Su ko defee nag, jaam bu mu mënta doon rek nga ragal Yàlla ca wat ga ngay wote, te bàyyi xel bis ba ngay wéet ak sa jëf, te xam ne wat bi ngay wat sa jëf la, te it wat bi ngay wat yaa ngi yor sa ñaari gët, yor sa ñaari nopp, yor sam xel di xelaat. Xam nga li nga xam ne mooy ab liggéey ak lu dul ab liggéey, xam nga ndax réew maa ngi dox wala doxut, xam nga ndax réew mi baax na wala baaxut. Léegi nag yow yaay tànnal sa bopp. Xam nga it ndax fii ñu toll ci 20e siècle, ndax Afrique wala Sénégal war naa toll fii wala déet. Loolu yëpp yow yaay seet rek sa aqulaahi taala, sa diggante ak sa borom. Lu mënta xew daal ak jaam bu mënta doon, nga xam ne boo jëlee wat booba ba wote ko, te wote woo ko foo ko war a wote, wala nga wote ko te ba nga koy wote leneen a tax lu dul intérêt boo xam ne ñëpp la ñeel, intérêt yi réew mi la, bu boobaa de yëgal ne boo wéetee ak sa borom dara du la xettali te dara mënu la caa muccal. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ne li tax ñuy wax loolu, ab loi danañu ko wote, loi boobu lor ay nit yu dul jeex, wala loi ba lor ñëpp la ëpp ca nit ña lañ ca miin. Waaye bu boobaa yow mooma sànni woon saw carte, bokk nga ca ñi ñuy bindal xasanaat wala ñu bindal la sayiaat, muy ñaawteef wala lu baax. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax, képp koo xam ne war ngaa wote ji, nga jóg dem wote ji ci yar ak ci teggiin ak ci defer na nga war a deferee ak ci saytu lépp loo war a saytu, ndax yooyu yëpp nit ki def ci yem amaan ci kanamu boromam subhaanahu wa taala. Waaw, woteel, gardeel, xoolal bu baax a baax a baax lépp, saytu ko la nga ca war a saytu sa kéemtalaay kàttan, loo mënut la ca des nga bàyyi ko Yàlla. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, te it Yàlla nañ sax ci sàkku jàmm, Yàlla nañ sax ci bëgg jàmm, Yàlla nañ sax ci wut jàmm, ndax ñu dajeek jàmm ci barke Yonent bi. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko, saxalal leen jàmm, saxalal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkatu awliyaa saalihiina yi turan xaasatan, ci barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo, barkeb Touba Saïd, barkeb Xalifa mbootam ak siroom ak sekrem, barkatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.